Leen nuyuwaat rek, di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu suñ mbokk patriote yi. Waa li ma daal war a wax mooy saay ñun politique bi taxuñoo jóg, politique bu soof bi, politique politicienne bi taxuñoo jóg. Wax dëgg ne Yàlla, seetuñ si poste, seetuñ si xaalis, juste suñ démocratie dañoo gis dëgg di ko doxal. Waaye nag leen rek la ñuy ñaan, ñun mosuñoo ñaan dara Macky Sall, mais nag ngel la yow yaa def loi amnistie, génneel suñu booy yi. Yàgg nañoo ànd ak ay nit, seen papa ak seen yaay ñu ngi leen di xaar ba léegi. Li dafa métti, am sa benn doom bu góor mu yor sa kër nga tëj ko, kon yow tëj nga famille bi yëpp. Am nañ ay boo yoo xam ne depuis ay 9 mois ñu ngi foofu, kenn xamul si lu la nekk, moyens yi demeewul noonu. Yow dèjà yow sa dëkk bi doxut, nga bëgg a tëj ay nit. Kon nan la nit ñi buñ génnee rek duñu am luñ dundee? Waxtuma laa yow nga tëj nit ki koo xam ne moo doon dundal seen waa kër. En tout cas daal di wax tamit suñu mbokk Pastef ñu dolli Pastef, ñu xam ne affaire bi ñun changer système la ñu wax, kon ñun waruñoo Voilà, ñu sécuriser suñu bureau de vote yi.
Sécuriser bureau.
Te ba pare dañoo wax changer système, kon ñun waruñoo doxalee comme nit ñi ni ñuy doxalee, waruñoo bokk gis-gis, waruñoo bokk doxalin. Voilà, kenn merci beaucoup. Ku voté, merci, ku voté na nga toog si bureau de vote yi, te kuy dem bracelet beeg mbaxana yeeg tisi yu am bopp nit ñeeg lépp bu leen ko indaale, bàyyi leen ko kër ga, ngeen voté, ngeen toog, ngeen xaar. Teel a voté nag, teel a jubilé, incha Allah.
Di wax Macky Sall kenn échec nga, échec nga. Ñun depuis loolu ñoo ngi ànd ak Sonko, gëm ko, te amul dara luñ si ragal, parce que en fait da nga ñoo teg loo xam ne fitna boo xam ne ba ilaa yow mi diin dootuñu ko mës a fàtte. Sonko ñëw indil ñu projet boo xam ne si lañ mooy ba tey, en fait mu doon loo xam ne duñ ko mës a fàtte aussi. Di la wax ne bàyyi suñu frère yi, loolu rek lañ lay ñaan, te doonatu sax luñ lay ñaan, parce que yow yaa indi loi amnistie, donc dañ lay exiger kon nga bàyyi leen ngir Yàlla te Yàlla tax.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, man li may wax bëriwul, bëri na bëriwul, ndax gars yi, sama gars yi wax nañ lépp. Waaw, di waxaat rek, ñun suñu réew bi moom soxla wuñ ci pas quoi. Mag yi ñoo doy sëkk suñu réew mi, doyal nañ sëkk. Réew xale ko mun a yor, réew xale ko mun a yor. Waaw, Macky Sall nag na bàyyi ñeneen ñoo xamante ni jot nañ des ci kaso bi, na leen libéré, bàyyi leen, parce que réew xale koy doxal. Sans ñun tey réew mi du dem, réew jeune moo ko mën a yor. Waaw, kon man loolu rek laa amoon li may wax. Te Jomaay nag moom suñu Jomaay ya, waaw, suñu Jomaay ya, loolu moom du ma ci wax, tegal foofu baaraam rek ba le jour bi 11 heures pile ñu tàkkali ko moom. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi jégalu.
Waaw gars yi, salaamaaleykum, salaamaaleykum gars yi. Waaw, Macky Sall ñun ah. Salaamaaleykum gars yi, nuyu naa ñëpp. Ñu may ñaan nag Macky Sall ngir Yàlla na libéré gars yi quoi. Ñun instant yi nii xeexuñu, xuloowuñu. Ñun instant yi nii da ngir Yàlla am na ay booy xam ne ba léegi ñuy kaso ba ñu raama si ñun ñaanuñu ko. Macky Sall da nga wax ngir Yàlla si njëkk ak teraanga mu libéré booy ñu. Incha Allahu rabbi, le 24 incha Allah dañuy gagné, incha Allah rabbi. 11 heures, 11 heures, 11 heures ñu tàggal ko ak gars yi 11 heures.